Ñu dem ci ki nga xam ni ginnaaw bi ñu jëlee ab documentaire doon ci liggéey ak Abdou Top, fas yéene def benn jaar-jaar Ousmane Sonko, def ko documentaire bu am solo. Dafa mel ni Serigne bi Mbàkke mi ngi ñuy xàllal aw yoon. Ci interview bi mu seqoon nag Ndeye Fatou Ndiaye daal, dafa mel ni am na lum ñu wax ci Ousmane Sonko. Kon lii mu mel bettuñu. Ñu déglu ci aslëf te dellusiwaat.
Xam nga Ousmane Sonko, lu ko waay wax tooñ ko. Malgré que léej na lool nag, ku léej la. Parce que moom day dàggasante, day toppante, loolu habitude am la. Ba mu nekkee xale ba léegi noonu la mel. Waaw.
Da nga fekkee avant.
Waaw, xam naa ko, daanaka maa ko yarule. Ba mu nekkee xale ba léegi nii la mel. Lii dafa yàgg si moom. Football sax bu masaa def ni buñ ko dugalee mu xatataay. Kon kooku il faut que ñu comprendre ko. Mais ñun ñu bokk mu comprendre nañ ko. Waaw, parce que xam nga boo xoolee fii nii Simbu Xataan, maanaam fan la fan nekkoon foofu, xam nga papaam comme foofu la nekkoon ñoom. Daanaka fi mu daa football, xam nga comme saaru maanaam mooy CDR mooy xam nga bu nekk arrondissement yi. Ñiy dénk CDR ñooñu. Foofu la nekkoon, mais boobu ay barbara fa nekkoon yooyu, waaye fu ne lay jaar di jàll ko. Moom Yàllaa ko bind noonu. Léegi loolu moom ndax foofu laa jógee dem di jàngi Thiès. Kon ñun xam nañu kan mooy moom. Nit ñi nekk ñu si bari xamu kon kan mooy moom.
Alaaj, lan la? Alaaj.
Macha Allah.
Alaaj, looy de? Ah.
Laa Yàlla.
Waa léegi baa reetaa bi. D'accord. Assane. Sëriñ. Assane. Maanaam sëriñ bi Mbàkke gën nañoo firndeel mbokkoo gi mu waxoon. Sëñ bi wan na, wax nañu ni mu bokkee ak Ousmane Sonko ba ñëw ci xeetu ngom geeg yooyu. Tey nag wan nañu ni kii ma naan dañoo bokk sax xaleem nii ak nii, nii ak li daan demee ba ci bundaan football ak boo ko jàppee fii mu fël daw jaar fii. Maanaam moo ko yar ci gàttal. Kon gën nañoo firndeel ñi mbokkum Ousmane Sonko pur la. Sëriñ bi Mbàkke.
Waaw, am na solo son bu dañ ni bu nit baaxee, buñ ne nit baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Yaakaar naa ni moom dafa doy sëkk si témoignage si Ousmane Sonko, ndax ñu bari dañoo yaakaar ne bi mu wax naan mbokk nii ak bi mu xamanteeg Sonko nii.
Dañoo foog ne politique bi leen
Voilà, moo leen boole, ndekete moo ko yar.
Moo ko yar.
Moom sëñ bi moo yar Ousmane Sonko foofu si Sébikotane. Daan ko womat di ko yóbbu si terrain bi. Bu ko njëkkee dugg si terrain bi sax, Ousmane day bëtt dugg. Nee na Ousmane buñ ko masaan duut day daanu xalangu, yuuxu, ndax bëggul ko ko duut, day yàgg a bañ.
Maanaam bëggul ko ko jiitu.
Waaw, kenn du ko duut. Boo ko duutee moom mu xataraayu. Et puis bu ñëwee buñ classé bàyyi ko mu xeex.
Daal dribble.
Waaw, nee na buñ classé, buñ ko classé wut mu xeex, moo ko daan àtte.
Assane, li yokkoo ko ci.
Ah, loolu la rek.
Yaa ngi yokkal sëñ bi de, yaa ngi yokkal sëñ bi de, sëñ bi waxul lii lépp.
Ah, waxut buñ classé Ousmane Sonko, buñ ko classé wut danaa xeex. Mais daal moom dafa yàgg a toppante, yàgg a nangam nii, lu baax la. Am nga sëriñ bi, macha Allah, dañ koy ñaanal son yi bu ndax àndam ak Ousmane Sonko ndekete Yàgg na, ndax ko xam ne yaa ko yar si sa loxo, daan ko woma di yóbbu terrain, daan ko nangam ba muy jóge si Sébikotane di jàngi fee, doog ko faa bàyyi.
dafa yàgg.
Waaw, en tout cas daal, macha Allah, Ousmane kon doomu Sébikotane
Te wan nañu itamit ak mbokk dañ koy sàmm.
Dañ koy sàmm, ndax lii nii xam naa ne Ousmane fàtte na ko.
Fàtte na ko.
Ousmane mën naa toog di ko seetaan, waa kii ku muy waxal, xanaa beneen Ousmane Sonko la, te fekk na moom la. Bis bu ñu toogee ñoom ñaar dana xam ne moom lay waxal. Na toog ak moom mu fàttali ko, wax ko diwa doon góolu, diwa doon la doon temps yooyu terrain ba nga nekkoon bërëb sàngam. Du benn bis boo xam ne Ousmane dafaa ñëwoon si bi vacances wala mu seet si fa ab paa demoon terrain ba, du benn bis. Chaque jour la daan doon, moo daan jàpp si loxoom di ko yóbbu.
Ko daal.
Waaw, booba Ousmane booy la woon.
D'accord.
Joxe hélas.
Le premier ministre ngay wax booy la woon.
Déet, booba laa la wax. Man bañ ban la booy booba daa booba. Ah, booba kay daa jeexale wax booba. Si bi xutaan.
Waaw, loolu kenn mënul dara.
Ah waaw, booba kay.
Booba.
Booba laa wax de.
Li nga saa naan loolu kenn mënulu ci dara.
Wax lu leer la.
Ma si maanaam booba sa sibi xutaan.
Ah, loolu kay kenn mënu ci Booba.
Booba.
Alaaj si alaaj naan ko loolu moom kenn mënulu ci dara.
Ah, kenn mënul dara, booba sa sibi xutaan.
Ah, yow li sëñ bi wax ngay nettali rek.
Waaw, waxi sëñ bi rek laay nettali.
Yow da ngaa njar waxi sëñ bi de.
Te waxuguma si sama gis, waxuma si sama gis-gis.
Waaw, wax ci sa gis.
Déedéet, gërëw, joxal hélas.
Wax ci sa gis.
Non, ci garaaw, jox ko.
Bàyyi ko mi nga ca booba. Wax na dëgg, booba.
Di ci wax gis-gis.
Waaw.
D'accord, Alaaji.
Waaw.
Mbokk feeñ na. Maanaam Sonko la Ousmane sant.
Waaw.
Kii Mbàkke la sant. Mais ña nga bokkee ci seen waajur waxoon nañu ko.
Waaw.
Tey nag gën nañoo firndeel ni li ñuy bokk bokk daana ko maanaam daal daanañ ànd ca ba mu nekk gone, moo ko yar daal. Waaw.
Waaw, man de sooy bu patriote yi laay delluwaat di wax.
Patriote ya.
Parce que Parce que lii lépp, non, c'est que dama bëgg patriote laa bëgg, sëñ bi laa ñëw, mais patriote laa bëgg ñu xam ni sëñ bi mënuñu koo teree dugg.
Te ngaa wax ak sëñ bi. Mun ñu ko tere dugg.
Waaw, parce que fa mu ubbi bunt ba mu ubbi,
Waaw.
benn patriote newu fa.
Ah, buntu gone.
Gisoo ko, bunt ba mu ubbi.
Waaw.
Fa la jaar.
Démb.
Waaw.
Ah, dëgg de.
Patriote yi dañoo fatt bunt yépp, ndekete sëñ bi xam na beneen bunt bu muy jaar. Bunt bii nag du fa fekk patriote, parce que bunt bii moo tax sëñ bi bi mu dajeek Moussa Diop.
Waaw.
Ne ko ba mu ne ko yaa ngi ñëw, mu ne ko fi nga ma fekk.
Waaw.
Waaw.
Ah, dëgg de.
Bu leen fàtte ni Nee na ko fan laa demoon, fi nga ma fekk.
Nee na ko fan laa demoon.
Nga fekk.
Kii sama mbokk la.
Te yéen
Lay dégg.
Waaw, parce que patriote yi sooy bu ñu flexible ak sëñ bi. Sëñ bi yor na yat di fëgg. Ñu ba lànk ne duñ ko ubbil. Mu dugal mbokk wax ci wàllu kii, patriote ne du fi duggee. Sëñ bi daa dee dem fële dina tungoom Ousmane nag.
Tungoom.
Waaw, aba fa la jëm, dina ne ba ma koy tungoom.
Ah, dëgg.
Te sëñ bi moom boo càmbaree ay atam.
Eh, Alaaji bu dugg.
Baax na yow.
Ousmane a ko mag.
Nga ne boo jàmbare.
Sëñ bi Ousmane a ko mag.
Nu ko Ousmane mage?
Wóor Yàlla moo ko mag.
Non.
Ah, sëñ bi ah.
Sëñ bi na génn carte d'identité, Ousmane a ko mag.
Non, Alaaji Cheikh Abdou Bara Dolly mii.
Ousmane a ko mag.
Ousmane lan la am, lan wax 40?
Ousmane 74.
74 ñaata at?
Sëñ bi du 74.
Déet, xaaral, 74 ak léegi ñaata at la? Ñaata at?
74 ak léegi. Lekk na lool.
50.
Yegg na 50 ans te Modou calculé.
Ñaata la, Modou?
Ah.
114.
49 ans, 50 ans.
50 ans la.
50
Mais sëriñ bi war naa am lu mat ay 60
Non, amul 50 ans, déedéet. Amu ko.
Sëñ bi day entraîné
Wóor na Yàlla amu ko.
Sëñ bi mag la, Alaaji.
Amu ko, non, caay yee ko yóbbaale rek, mais amu ko. Ci mbaxane yeeg caay yeeg.
Alaaji, Tuubaa nga jëm de. Ngay wax caaye sëñ.
Wóor na Yàlla amu ko. Caay yeeg yi boo ko yóbbu rek, mais Ousmane a ko mag.
Non, kon lii mu nettali nii, Alaaji.
Foofu moo tax erreur la def quoi, maanaam c'est que bunt bi mu duggee lii yëpp patriote yi ko indi, ñoom it nañ bàyyi sëñ bi mu dugg.
Ah, day liggéey réew mi.
Ko bàyyi
Non mais attends.
Réew mi dong ko.
Ousmane Sonko moom ak sëñ bi.
Moo ko mag moom, Ousmane na ko yar, bu ne woon Ousmane a ma yar waaye.
Léegi lii nga wax, Alaaji, lan mooy firnde gi?
Non, damaa xam nit rek, xool ko bu baax, xoolal sëñ bi, wóor na Yàlla Ousmane a ko mag.
Mais sëñ bi mag la.
Non, du mag, du mag.
Maam Ousmane mën na ko mag, mais teewut moom moo ko yar rek, loolu dara.
Du mag yooyu.
Waaw, nit mën nga ko mag.
Non, wóor na Yàlla moom ak Ousmane, Alaaji. Sëñ bi mag, xanaa gisoo sëñ Abdou Bara
Non, magu. Magu ko.
Xale la. Wóor na Yàlla xale la, Ousmane a ko mag. Dafa juum quoi ci bi mu duggee ci ay yar ak yooyu. Mën na mënoon na wax ne nettali nañ ma.
Ñoo daan ànd Waaw, ñoo daan ànd.
Bu waxoon ne xam nga tey dafa waroon jël loolu rek daan ne sama kii mag wala sama lenn nettali na ma ne ma bi mu daan ànd ak comprendre.
Bi mu daan ànd ak moom.
kii Ousmane bi mu nekkee xale nettali nañ ñu kii yam ak yooyu, mën na dugg ci nettali, waaye moom dafa jël yëf yi bëgg koo solo. Léegi nag bi mu ko soloo boobu la yàq mbir yi.
Kon yow sëñ bi yaa ko mag.
Maa ko mag kay.
Sëñ bi yaa ko mag.
Waaw. Booy la. Sëñ bi moom caay caayam.
Te yow yaa ak Sonko ay maas ngeen.
Sonko maa ko mag.
Yaa ko mag.
Waaw, maa ko mag ay weer quoi.
Ay weer.
Maa ko mag ay weer.
Sëñ bi yaa ko mag.
Maa ko mag, sëñ bi booy la.
Kon lii mu nettali lan la?
Lii mu nettali pour dugg la. Na booy comprendre code bi. Bàyyi leen ma ma dugg la rek, du leneen. Loolu bàyyi leen ma ma dugg fii.
Par force la de.
Waaw, bàyyi nañ ko, na ko gars yi bàyyi mu dugg nag.
Liggéey réew mi moom kenn moomu ku bëgg liggéey réew mi ngay liggéey réew mi.
Na ko gars yi bàyyi mu dugg.
Wuy ma Cheikh Abdou Bara, waneel sa carte d'identité parce que Sa Ndiogou lii mu wax nii dafa doy waar.
Non, parce que kii ko mag, wóor na Yàlla moo ko mag.
Moo ko mag.
Sonko ko mag. Booy Sonko lay doon quoi.
Ak lii mu nettali lii.
Waaye ma ne booy Sonko la nga naan ma ne.
Moo dimbali ma rek, may ma son bi. Son bi rek nga may jox ni, jox ma son bi. Lii mënta ne. Dégg nga li wax lépp.
Waaw, dégg naa kay.
Sonko lu ko waay wax tooñ ko. Malgré que léej na lool nag, ku léej la. Parce que moom day dàggasante, day toppante. Loolu habitude am la, ba mu nekkee xale ba léegi noonu la mel. Waaw.
Bu fekkee avant.
Waaw, xam naa ko, daanaka maa ko yar la. Ba mu nekkee xale ba léegi nii la mel. Lii dafa yàgg si moom. Football sax bu masaa dem ni buñ ko dugalee mu xataraay.
Kooku il faut que ñu comprendre ko. Mais ñun ñu bokk moom comprendre nañ ko. Waaw, parce que xam nga boo xoolee fii nii.
Xam nga Waaw, mais moo tax ma ne la c'est que sëñ bi ay moroom ñoom Cheikh Baara yii la.
Dégg nga, maa ko yar. Ah.
Waaye lu mu caayaa leen di yóbbu, mais ay xale lañ. Xale la. Xale la de. Ay moroom Cheikh Baara yii la.
Ok.
Ñoo bokk ay ane. Sëñ bi man moo doon Waaw, da Cheikh Baara nii paa la ko gars yi jàppe.
Cheikh Bara léegi am na ñaan paa boobu. Am na ñaari yaakaar ne paa la.
Jox nañ ma xabaar, nee nañ ma 79 la judd.
Kan moo judd 79?
Sëñ.
70, waaw, 79.
79 ak léegi ñaata at la?
79 ak léegi kii la.
Sonko ko magee 3 ans la ñu xam 4 ans.
Xale la, du mag.
5 ans la ko may.
79.
Xale la, du mag.
79 bi Sonko di football kon fu mu ne woon?
Ah, boobu moo doon téye yére yi. Bu dee woon baa ko doon teel ay yére.
Waaye sëñ bi ñu ngi seetaan de, baax na.
Alors wóor na Yàlla, sëñ Abdou Bara dina la tontu. Assane, sëñ bi bu nangul ñëw, ñun nañ fu nekk Touba. Fu mu nekk Touba nañ ko fekk def ak moom émission.
Man sama waa ji ni mu waayoo ak man jaaxal na ma. Waa joo xamante ni sama defet rek lay wër.
Waaw.
Non, non, non.
Waa ji mu wutal ndam
mukk. Wax sama waay la de.
Non, sama gaay la.
Non, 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 Alaaji.
Non, non, sëñ Abdou sama waay la.
Non, non, Alaaji bu fa wax loolu.
Waa joo xamante ni yow doo ko wëral fenn ndam. Bu lijjantee ndamam ba indi teg ci taabal ji nga fax ndam la. Yow ku dem ba yar Sonko daan jàpp ci loxo bi di ko yóbbu terrain.
Muy lijjanti ay at.
Di ko yóbbu terrain. Ah, naan ko dugal leen ko.
Waaw.
Ah.
Muy xataraay.
Ousmane yaramam daw, mu war koo woo téléphone ngoon ni ko sawaay xamee mu ko woon nii ñu gën a waxtaan. Nga yàq loolu. Ah, déet waay hélas.
Alaaji, barke Yàlla, lii moom du bàyyi woo ko. Kenn du waayoo ni nit.
Non, nii du waay de.
Assane, léegi sëñ bi Baar bu fekkee amul jot, ñun nañ ko fekk Touba.
Waaw.
Def ak moom émission.
Il faut ñu dem waxtaan ak
Non, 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 il faut ñu def, Alaaji, lii moom duñ ko bàyyi ba.
Sama gaay la. Wax dëgg fa Yàlla sama waay la.
Yàlla ñi ngi waayoo nit.
Non, sëñ Abdou sama waay la, wax dëgg fa sooy nag sama sëñ Abdou moom xam na ni sama gaay la moom, wax dëgg fa Yàlla sama waay la.
Parce que gars yi nee na léegi kon li ñu wax, li moo wax kan 45 ans la am.
Waaw.
45 ans.
Waaw.
Sëñ bi.
Ah waaw, journal bi moo defoon ci moom portrait. Indil ay journal yi ñoom tamit. Ay sama techniciens yi ñoom it dafa mel ni sorewuñu ak saa njoogu de.
Lu xaat ci.
Waa 1979. Le jeune Abdou waa 38 bi mu koy bind, sëriñ bi 38 ans la amoon. Xam nga saa lii lépp yow parce que lii bi mu koy bind journal bi, Cheikh Abdou Bara bi ngi am 38 ans.
Waaw.
Ñu defoon portrait bii ci moom.
Non, xale la. Du mag. Du mag.
Jàmbaar day jàmbaar rek.
Waaye lépp xeetu jàmbaar la rek.
Fàttiwu ko ak njàmbaar la quoi, ndax mën na koo fàtte, ndax Sonko tem fàtte na ko, waaye dañ ko fàttali.
Non, saa barke Yàlla nag lii yi baaxut de.
Macha Allah.
Ok, jërëjëf Alaaji Moodu.
Sunu sëriñ de.
Yow tamit kenn du yow, jërëjëf.
Ay koy mooy ku ko leeral loo nii. Modou xanaa kenn laaju ko ko.
Moodu ku ko laaj lii muy indi.
Ay ko rek. Jaay ak njàmbaar yi di wane at yi.
De réew bi jaaxal yow kii Moodu indil la pour leeral la nga war koo tàccu nga koy gaañ.
Daa war na
Lii de fi la bët ba
Sëñ Naar Diène nee na ma sooy bu jàllal. Nañ jàll kay.
Daa war na lëndëmal, jàllal jàllal.
Nañ jàll kay Moodu, nañ jàll.